Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Suñu mbokk internet de Sénégal Buzz 221, ñoo leen nuyu di leen ziar bu baax. Tey ku ñu toogal duñ ko présenté, grand Zem Kane lañ toogal, suñu grand la, yàgg nañ ko jël ci ay interview. Grand bi, ñu nuyu la, ñu bàyyi la nga nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu waa Sénégal Buzz 221. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di nuyu moom mbokk internet yëpp ak ñu suivre chaîne bi. Ah, di leen nuyu bu baax, waaw, di leen nuyu yow suma copain.
Waaw, dëgg la.
Waaw, moo di nga xam ne quand c'est important, c'est vrai. Voilà, mi
Eumeu Sène Franc. Eumeu Sène waxoon ne du jël Franc, du bëreeg moom. Bu dem ba fin bi mu mujj ko jël, naka nga gisee wax jooju noonu?
Waaw, waxu mbër la.
Waxu mbër.
Waxu làmb la aussi. Voilà, parce que loolu yàgg na ci làmb. Du ma jël diw, du ma bëri diw. Gars yi sax dañuy wax ne des fois da nga koy préparer, après nga jël.
Waaw, loolu la.
Donc waaw, da ngay préparer ba jekk nga jël. Waaw, mais loolu waxu mbër loolu, je crois bien que léegi mbëri professionnel nañ te ils sont assez matures pour ñu mën a bàyyi xel loolu. Waaw, loolu du problème. Waaw, du ma ko jël, jël ko, loolu du problème.
Mu jël ko, mujj na ko jël, combat bi taxaw.
Waaw.
Ku nekk dem préparé. Naka nga gisee ba ñëwee seen shooting yi, naka nga gisee état ñaari mbër?
Ça va, alhamdulilah. Bon, ku xam Amadou doomu Binta Badiane ci xam ne moom bu muy ñëw dafay indaale dooleem, dafa judduwaale. Boo gisee Pape Ngom mag ji, xam naa leen bu baax, ma suma waaye la ma xam ne xam naa ko, suma rakk la. Mais comme ni ma koy faral di waxee chaque jour la, Franc bonaat la, bi muy ñëw dafay indaale këlam, ñaanu kenn. Damay wax ne sarax ndongo wala mu tibb ak doole. Waaw, xale la, c'est le dinosaure de l'arène, te wax naa leen ko. C'est le premier ministre de l'arène, Modou Lo mooy président. Loolu on a disconvient pas. Adduna bi yëpp confirmé nañ loolu. Te aussi itam lenn rek la ñuy wax, Francky na jox cër Eumeu rek.
Mu jox ko.
Loolu rek lañ koy laaj ci combat bi, na ko respecté, jox ko cër. Waaw, mais boo arbitre sifflé, Franc moom kenn du ko digal, kenn du ko conseil li war def, parce que xam na ko, parce que li ko jëlee ci zéro ba indi ko fii ci au niveau, donc du caaxaan. Waaw, donc xam na fi mu jëm. Suba combat confirmation rek, incha Allah.
Eumeu Sène na ko amoo respect si.
Waaw, non, loolu pour déstabiliser ko rek la, waxu làmb la, waxu adversaire la, parce que boo xoolee ñoom ñaar li ñuy waxante, bu fekkoon ci ñoom ñaar rek lay yem, duñ leen jox micro, duñ leen dé appareil.
Dëgg la.
Mais li ñëw dañu bëgg àdduna bi gis ko, mais kenn ku si nekk da ngay wax. Te Franc moom na xam ne mënul xaar wax bu neex bu jógee ci Eumeu Sène ñëw ci moom. Eumeu Sène aussi idem, mënul xaar wax bu neex bu jógee ci Franc ñëw ci moom. Moom bu mu xaar loolu, ñoom ñaar ñi bu ci kenn xaar loolu. Bu doon loolu kon duñu leen dékk ay micro wala ñu teg caméra pour vidéo. Waaw, kenn ku nekk day jéem a wax pour déstabiliser morom, parce que loolu dafa bokk ci sport combat. Waaw, loolu xam nga, voilà.
Si la bokk.
Waaw, déstabilisation boobu ci ay wax, ci ay wax. Waaw, mais loolu moom Franc defe naa ne il est assez mature, il est assez mûr pour surmonter loolu ci Eumeu. Waaw.
Seen jàkkaarloo 2STV bi mujj bi, mu ne ko njaago du ma daan. Nee na Eumeu Sène moo dem fenn wax ko njaago du ma daan.
Waaw.
Est-ce que làmb war na dem avec
Waaw, mais xam nga loolu kii waxoon na ko, nu mu tuddati, l'autre là, Lac de Guiers mosoon na ko wax.
Waaw, waxoon na ko
Nee na soose du ma daan. Xam nga, waaw, mooy li may wax rek. Waaw, xam nga wax ji moom kenn xaar ci ñoom ñaar wax bu nekk boo xam da lay arrangé wala boo tëddee da ngay nelaw. Franc lépp lu mu mën a wax Eumeu Sène pour Eumeu Sène bu tëddee du nelaw, da koy def. Eumeu Sène aussi lépp lu mun a wax Franc bu tëddee du nelaw, da koy def, parce que lamb ji moo toll foofu, moo laaj loolu. Waaw, combat yi ci biir lamb ji dafa bari. Benn combat la, mais yi ci nekk ci ay combat dafa bari.
Dafa bari.
Surtout si temps bi ñuy joué, combat yi dafa bari. Donc ci face to face, ci waxtaan, ci jàkkaarloo, ci shooting yi, ci lépp, combat yi dafa bari. Voilà, avant arbitre sifflé dafa bëri ay combat.
Dafa bëri.
Voilà, loolu la, te yooyu yëpp mi ngi bokk ci combat.
Naka ngay déggee Franc mu ne Pikine amul bëri moo mën a daan?
Waaw, loolu ko bon, Franc yàgg na ko wax, saa yu ko waxee confirmé.
Yàgg na ko wax nag, nekkul moom
Donc de defe naa ne instant bi ah ci yoonu confirmation rek la nekk. Waaw, te dëgg dëgg neex Yàlla, vraiment Franc moom ñun amuñu xel ñaar ci moom. Franc mi ma gis démb ci guddi mu taxaw bi waxtaan ak man, Yàlla xam ne dafa dem sam bopp di mel moom jàpp man Gë man, pour man Franc bëriwul sax dimanche.
Bëriwul dimanche.
Wallahi.
Parce que yéene wu ko quoi.
Il a un mental d'acier, il a un mental fort. Wallahi, c'est un, non, c'est un très grand sportif. Waaw, nañ ko couvrir, nañ ko protéger, nañ ko ñaanal Yàlla. Parce que su guddee fan rek, Sénégal lépp lu leen métti woon ci sport wala làmb, Franc dina ko faj.
Dina ko faj.
Nañ ko ñaanal jàmm.
Naka nga gisee ñaari état de forme yi ñu ne Franc moo ëpp doole? Franc na ko ba ngay fecc clip booy moroon bi boobu xale laa.
Loolu du waxtaan sax, Franc ak kii ku ëpp doole. Non, Franc état rek ku ëpp doole.
Ah, dama gis Eumeu Sène nee na moo ëpp doole, moo gën a xajam.
Franc mooy Non, déggoo li ma la, suba gouvernement bi mooy génn, état mooy génn, premier ministre mooy génn accompagner le président Modou Lo. Ñoom tam seen ministre yeeg DG yëpp dañ ciy ànd. Suba état bi mooy génn. Il faut nit ñi bàyyi xel loolu. Suba service d'ordre bi day doy. Waaw, day doy, day neex, bul sonn. Franc day fecc mu neex, day bëre, day daan. Loolu moom ñun amuñu ci xel ñaar.
Te nangu woo ñuy wax ne Eumeu Sène moo ëpp doole.
Non, Eumeu Sène mënu la koo magee 18 at, mënu la ko ëpp doole, 18 ans, 20 ans, mënu la ko ëpp doole ci xale boo xam ne te làmb dañuy dab dabal la. Làmb xam nga, voilà. Franc peut-être Eumeu Sène neewul doole, mag la, mais Franc aussi, Franc ñu nangu, mën nañ nangu ko peut-être ku ko ëpp lépp ba mu des doole. Waaw, parce que xale la, mi ngi liggéey te xam na li muy liggéey, te ay professionnel ñoo ko wër.
Franc daan Ama Baldé, jëlaat Eumeu Sène. Eumeu Sène na ko soo njëkkee woon si man doo jaale si keneen.
Non, xam nga barki démb damay dégg benn extrait. Ba wax ak benn mbër ba bi ne ko ñëw jëluma combat bi pour ñàkk ci fayda, mu ne ko di nga ci ñàkk fayda.
Mook sox.
Ah, xaw ma, waaw, je crois, mais dama lay wax ne ñoom ñëpp bu ñu dajaloo di wax, kenn ku ci nekk Franc am na sa tontu. Franc Parcelle la dëkk, unité 7 la dëkk, koñu sans loi la dëkk, fii la dëkk ci Parcelle li ñoo ko juddulu, ñoo ko yar. Birame Bafale mooy maamam, géwalu Yàlla. Lu waay wax rek am na tontu, bul sonn. Ñoo ko yar yow tamit.
Ñi Xaw na ko xam.
loo xaw wax rek xaw nañ ko xam. Yàlla xam na, waaw.
Njaago bu dégg la.
Ah, luy loolu yàgg na. C'est le dinosaure de l'arène, dafa am loolu. Barki Yàlla dafa am loolu, ah, dafa am loolu, Franc.
Mais ñi dégg ñi, naka ngay dégg waa Pikine ñoom ñëpp ñu génn ñu ne Franc amul yar, ni mu tontoo grand waru ko tontoo.
Waaw, dañ ko bëgg a déstabiliser, bëgg ko jaxase ak Sénégalais. Mais Sénégalais ñoom xam nañ Franc, ñun ñu juddlu Franc, xam Franc, xam nañ ne mbër mu am ay teggin, xale bu am respect la, xale bu xam boppam la, gëm boppam ba pare, bëgg boppam ba pare balaa muy bëgg nii. Ñun Parcelle defe naa ne doo dégg kenn micro mu ne la Franc dafa naan. Ñi koy wax nag dañu farul ak moom. Waaw, parce que nit nag moom boo farul ak moom, ñun xaar ñu benn wax bu neex bu jógee Pikine ñëw Parcelle, ah.
Dëgg la.
Waaw, ñu xaar ñu loolu. Waaw, ñoom lu ñu wax rek baax na, mais suba moom incha Allahu rabbi bu Franc daane ba pare dina ko jox wàccuwaay bi mu moom ak cër bi mu moom, parce que xam nañ ne Eumeu aussi champion la, démérité wul, te it dafa mérité respect. Te bu ko daane dina ko delloo, parce que Eumeu moom loolu. Waaw, dina ko jox.
Franc naka la war a mën a bëree suba?
Waaw, non, xam nga mooy li may wax rek, Eumeu moom li mu am ci làmb ji xam nañ appel bagaar daw jëli tànk, xeex bu gëm bu mu gëmul lay def, dem jëli tànk yi. Waaw, jëm jéem a jël tànk, te bu jëlul tànk xam nañ la ca topp, day sukk rek def kat ak kat appuis mu rafet ci moom. Waaw, loolu kese lay ñëw suba, amul leneen lu mën a bëre foofu, amul. Xalaatul jaamaarloo Franc, xalaatul, parce que xeetu bëre bu mën a am rek, parce que damay wax chaque jour ne njëkk a mën a bëre taxul la mujjee mën a bëre.
Dëgg la.
Lan lañ daan wax Pelé, ba si yàgg ñuy wax Maradona, ba si yàgg ñuy wax kan, Messi ak Chris. Léegi kan ngay wax? Lamine Yamal ak Mbappé. Waaw, ñee ñoo njëkkoon a mën, est-ce que dañoo mujjee mën?
Waaw, dëgg la de.
Jeex na, loolu la rek. Amaa njëkk a mën a bëre waaye mujjee wula mën de.
Dëgg daa.
Franc moo mën a bëre. Franc dafa mën a bëre, nañ nangu loolu. Waaw, dafa mën a bëre Franc, parce que mbër moo xam ne dafa am taay. Boo gisee bëre bi mu bëre ak Ama Baldé, nga xam dafa mën a bëre. Boo daw jàpp loxo bi, tëgg ko épaule, daw wàcc ak moom ci tànk, mu defee tànk, mu jàpp ko, képp ko, biij ko, wër ko ndombo. Xoola ñetti clé la, ñaata clé la bëre ci diggante timing boobu. Dafa mën a bëre, jël na meilleur lutteur simple du Sénégal. Bu ñu fàttee loolu, jël nekk champion CEDEAO, jël champion open, jël drapeau chef de l'État, kooku nga ne mënul bëre.
Waaw, gars yi dañuy Bëre bi daa bëgg day sëgg rek di.
Sénégalais nañ def ndànk ci xale bi. Bëre bi daa bëri. Bëre bi dafa bëri, Franc. Ñaata mbër la daan ci loxo, bëreewul ak ngem? Da ngay def ne sax c'est un lutteur olympique, tellement que c'est un professionnel. Na ko Sénégal yi bàyyi xel, xale bu mën a bëree. Waaw, man kenn mënu ma ndox ndax ci ndox ci Dama xam bëree.
ci làmb.
Xale bi dafa mën a bëree. Na bëree Franc, man na bëree, man maa leen wax loolu, nañ ko xoolaat bu baax, dafa mën a bëree.
Mais Pikine def nañ 200% de.
Ah.
200%.
Ñoom loolu lañ def, ñu ngi ci 1000%. Luy loolu, ñu ngi ci 1000 pour cent.
Open presse, open presse gis nga ko?
Ah non, seetlu ma ko sax. Xam nga man nag, man Franc rek laay xool, man Parcelles rek laay xool, ah, parce que ñun amul lu ñuy xool feneen, amul lu ñuy gis feneen, parce que ñun voilà, ñun suñ lépp mat na. Naka la président de la République del dëkk fii ngay xool keneen?
Waaw, dëgg la.
Looy gis, lan ngay gis, looy xool?
Dëgg la de. Boy Niang si open, Boy Niang open presse Eumeu Sène bi nee na.
Waaw.
Franc xam naa ne su presse Eumeu Sène si man lay ñëw, waaye Yàlla na ko Eumeu Sène daan balaa moo egg.
Non, moom waxoon na Ama yaramam moo tàng, moo tax mu koy laaj. Franc mënul bëreeg moom. Ñoom mënuñu bañ Franc, bañ ko accepté daaw rek jéeg rek bëgg kenn ku ne bëgg ko jël. Ñoom ñëpp dañuy dem côté càmmoñ. Franc moo nekk côté droit bi, ku ko dabul dina dajeeg yow, te bu dajeeg yow da lay yóbbu càmmoñ. Moom xam na loolu, ñu ngi ci côté ndeyjooram, ñëpp xam nañ loolu. Ñoom ñëpp nañ ko xaar, da leen fay dajale incha allah.
Est-ce que nekkul ñoom dañoo sës? Parce que koy daw muy daan di ñëw, di daan di ñëw, ba soo ko jëlu Sénégalais ne la da nga
Est-ce que bu daanee Eumeu dina soxla ñooñu? Loolu lay wax. Am na ñeneen ñu nekk ci kanamam. Am na Sa Thiès, am na Reug Reug, am na Tapha Tine. Voilà, ñoom nañ dal jàmm rek, dal jàmm rek. Franc mi ngi ñëw. Dafa am loolu, Franc. Waaw, dafa am loolu, mi ngi ñëw. Waaw, ñoom ñëpp xaj nañ ci.
Force ak faiblesse yi nag?
Non, Franc amul dara faiblesse ci làmb. Fi mu toll la ci làmb. Waaw, parce que du ngeen egg foofu, eggu la kenn foofu. Te bu nit ñi noppee, bu nit ñi xamee faiblesse am mooy fi muy tekkee lépp ngembam ci làmb.
Muy tekkee.
Maa la wax loolu, man maay wax ak yow. Waaw, gars yi bàyyi xel de, mën a bëree.
Eumeu Sène ne ko mosoo dem ardo, dinaa la yóbbu ardo nga faju ñëwaat.
Ah, mais loolu du dara. Barki démb Siteu moom moo yombaloo ardo dina koo gàcc yi yóbbu ardo du dara.
Dëgg la.
Ah, du dara, du dara, loolu du dara. Waaw, moo dinaa la wax benn affaire. Franc bu ko dàq bëre mu dàq laa daan.
Waaw, ñu ne moom daan la waaw.
mën a daan La te mën a daan.
Léegi bëri mën bëri ak mën daan bokk.
Barki yonent Yàlla Muhammad, lu muy wax ba bopp bi romb faaram yi dañuy wax Pikine nañu lii de, maa la ko wax tey. Bopp Franc bu rombee faaru Eumeu Sène booy boo ñu maa la wax loolu.
Ah, ñoom ñu ne Eumeu dàq bëri de.
Oho, déggoo ma la, da njëkk a dàq bëre la, da koo njëkk a dàq bëre parce que moo ko mag. Waaw, mais fi mu ne nii non, kenn nanguwul loolu. Waaw, ko dàq da koo njëkk a dàq bëre rek.
Naka ngay déggee Eumeu Sène nee na Franc su ko daanee mu bàyyi bëri?
Ah, mais loolu moom waxoon na dootul bëre ak Balla Gaye.
Waaw.
Waxoon na ko. Bëre la. Waxoon na du jël Franc, jël ko. Kon lii bu ko waxee mu dañ ci moom, moom la rek. Waaw.
Dafa ne Franc mënu ko daan.
Waaw, yow puis question boobu sax moo ko moom, bu ñu la daanee nga bàyyi bëre, boo ko jaaree nga laaj ko ko. Waaw, loolu moom, waaw, moo ko moom de. Suba heure bi ñëw fi waay.
Waaw, naa
Dañ lay nam, waaw, parce que dañ lay nam suba heure bi ñëw fi. Dañ ñu ko yàgg a tàmbal, da nga ko gëj a def.
Waaw, dëgg la.
Suba nañ la xaar. Incha allah.
Waaw, grand, ba baal nga joxe dernier
Waaw, mais kontaan rek, am mbégte ci ñëw bi ngeen ñëw. Chaque jour quand c'est important da ngeen ñëw jël ñu, yor suñu xalaat ak suñu bëgg-bëgg ci Waaw, cela pas dire que aussi tamit loolu moom moo nekk mooy am na ko ñëpp bëgg doon na.
Suñu grand nga yow.
Waaw, ñu ngi wax na rek, dañuy wax juste suñu xalaat rek. Peut-être baax na, baaxul, mais ñu ngi ciy jéggalu ñëpp rek su fekkee wax nañ loo xam ne Eumeu ci njaboot gi la bokk.
Dëgg la.
Parce que kuy dund làmb rek, Eumeu mës na la bégal ci benn tàkkusaan wala mës nga ko seetaan sa xol seet. Donc dañuy nangu loolu. Beneen bi toog mooy Franc ci ñun la bokk, fii la dëkk. Donc dañ koy yéene aussi, te liñ koy yéene aussi dëgg-dëgg mooy ndam bu sedd bu gaaw, incha allah bu rabbi. Parce que àdduna noonu la tëddee, lu gën a jege rek gën a yegg.
Gën a yegg.
Mbër yëpp suñu njaboot la. Boo jël profité rek nuyu Mansour Ba nga xam ne moom moo initié combat bi, taxawal ko du évidence. Jàmbaar la, xale la, di góorgóorlu. Su taxawalee bés bu mel nii, Sénégal yëpp dañ ko war a gunge ci bés bi ñu am réussite. Ci ñaanal daam seen ndam mbër yi nga xam ne aussi jaar nañ passé.
Waaw, daam loo koy conseillé suba la war a bëri, teg leen ñaari defet.
Daam kan la am?
Bulldozer la.
Ah, Bulldozer la.
Yëmbal, waaw.
Waaw, mi ngi bëre bëre bu metti nag, parce que xam nga boo xasee jógee ci defet da ngay hésiter, da ngay xaar. Mais daam dafa am mani, ñu ngi koy ñaan suba bu mu bàyyi mani nag, parce que moom dafa am njàmbaar bu nekk ci moom, da ko di waree chaque jour. Suba ñu ngi koy xaar ci loolu ñu ubbi, parce que barki démb la caatu Moussa Dioum ubbi. Waaw, Franc moo ko yóbbu, Franc moo ko préparé, waajal ko. Donc mu dem daan. Donc lamb ji ubbeeku na. Donc voilà, ñu ngi xaar suba Franc libéré ñu, voilà, mu gaaw ñu préparé saison bi incha allah ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.
Nuyu nañ leen, sant leen, nuyu waa Parcelles yëpp, nuyu sama fils yi tam moo nekk ci affaire bi.
Lumière.
Ànd ak copain bi, gars yi ngi nii toog. Voilà, gis nga, ah, donc suba bu ñëwee rek gars yi day yaatu. Ah, ayca, mi ngi noonu kon, jaajëf.
Jërëjëf grand.
Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 Francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.